Mbokk yi ci Yàlla, nañ fàttaliku Bàyyi li mu waxoon ne loolu mooy yoonam. Bàyyi nee na: laa axmilu nnaasa illa ala taqwallahi, owuma nit ñi lu dul ci ragal Yàlla. Ku nekk na vérifier xolam, bu sa ragal Yàlla wàññeekoo, eggagoo ci ñu topp Baay. Te dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy nga dem ba yegg ci xam Yàlla. Bàyyi xam-xam ak xam Yàlla la oote, jub, jubal, jaamu Yàlla, te loolu lépp bu mu la teree am sa àddina. Bàyyi nee na oote lu dul ci ragal Yàlla, nañ góorgóorlu ci ragal Yàlla, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Bàyyi nee na ootewu lu dul ñi dajaloo di julli ci jumaa wala ijtimaa li salawaatil xams, dañuy julli julli juróom comme ni mu ko doon defee. Nañ julli julli juróom comme ni mu ko doon defee. Bàyyi mu ne ootewu lu dul ñi dajaloo di wasifa gannaaw bi ñu waxee ne ay tijaan lañ, te diw tijaan la, li koy wane mooy ne mi ngi wasifa ci mbooloo, ndax wax na ne man faala waxdahu min gayri udrin fa ka an lam yafalha, ku ko def moom kese te amul benn ngant mi ngi mel ni defu. Bàyyi mu ne ootewu lu dul tudd Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, nañ góorgóorlu di tudd Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ndax mooy màndarga bi nga xam ne ñooñ faydu bi ñooñu leen xamee. Mata tatihim yawman wa tulmim bi daarihim tara al amra min shamsi aldahirati adhara tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dikri azwara. Woykat bi nee na wul fa fa ñooñ faydu bi daal seen mandarga mooy tudd Yàlla. Li ma la ciy wax nii yëpp bu la lëntee, demal ba foofu. Boo demee da nga fekk ne xale yeeg mag ñi ñi ngi rëj-rëjloo ci tudd Yàlla. Bàyyi tudd Yàlla la oote, nañ tudd Yàlla. Bàyyi mu ne wa tilaawatul qur'aani, ak jàng alquran nga xam ne mooy mbootam. Inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilahi alladi bihi nastainu. Yàlla mi ñuy dimbali ko, waxam ju tedd jooj mooy sama mbóot. Mbóot boobu nañ ko fexee mbootoo ñum ñëpp. Maay dikru mawlana aljalili jalaaluhu min alsaadiqi almasduqi ahmada naqluhu bi yowmi atluuhu bi jahrin wa xufyatin dawaaman wa mislu lyawmi fi daaka leyluhu. Ni mu ko doon jàngee guddeeg bëccëg, taalibe bi nañ góorgóorlu ci àgg ci loolu, mooy mbootam, nañ fexe mu nekk suñ mboot. Mu ne wala amali bi talabil xalaali, ak liggéey ngir fàgg lu dagan. Mu ne ci lii la oote. Lim ci teg mooy fa man imtathala amri fala yastaxilu illa bi hada. Li ma wax nii, ku dégg sama ndigal doo ittewoo leneen lu dul lool. Wa man lam yamtathil amri fa ma ana bi saaxibi sayfin wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin. Ku topput samay ndigal duma borom jaase boo xam ne dama laan defal, boo defut ma rey la. Déedéet, dafa ñëw pour dundal bakkan yi. Ku dee kay moo rey boppam, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim teg na yooni yiw, yoon boobu ku ci jaar bokk ci ñi texe. Inna al abrara la fi naimin, ku ko mooy nga bokk ci ñi texee di, wa inna al fujjaara la fi jahimin. Yal na Yàlla boole dimbali ñu, boole def ñu ay taalibe Baay dëgg-dëgg. Ñi nga xam ne ñàkk nañ leen ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñu fi teew, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi Cheikh Mouhamad Nuruddin Ibnu Cheikh Mouhamad Lamine Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom mooy sangi jotaay bi, di ko gërëm ci itteem ci liggéeyal Baay ak ci xam-xam bi. Ku fàttaliku keroog jëppal ba nga waxee, yaakaar naa waxal nga ñëpp, te loolu yëpp du dara, kaddu yu ñaax rek ak dimbale jaami Yàlla yi ngir ñi gën a tegu ci lu baax. Ñu ngi nuyu suñ rakk, suñ soppe Cheikh Ibrahim Jalaluddin. Dëgg-dëgg ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ndax man damay wax ma ne boo amee mbokk mu baax moo xam ne bu waxee jëriñ jaami Yàlla yi, bu jëfee jëriñ jaami Yàlla yi, kon dëgg-dëgg mbokk moom war nañ koo tiitaroo. Te duwut ne damay wax ngir suma bànneexi bakkan, déedéet, waaye gis dëgg di ko wax Yàqu dara ci li ngay wax. Waxi ngëneel, wax ngëneeli jàmbur wàññiwut si ngëneeli kenn dara. Ndax démb teew nañoo ak moom si conférence bu mu doon def. Dafa am benn wax boo xam ne ba mu ko waxee démb, man wax ji démb guddi gi yëpp xaatir naa si. Mooy lan? Mooy def ne nit koo xam ne ñu sos benn mbir ba mu baax, ñu ñëw askan la ko, mu ne boo defee yaakaar ne wax ji yow la, kon yaa ngi nax sa bopp. Te wax jooju dafa ne koo xam ne képp ku ànd ak baay rek war naa bàyyi wax jooju xel. Jàngale na fi léegi nu sëriñ war a mel. Am na beneen wax boo xam ne kenn si taalibeem yi moo ko wax démb, wax ji nekk lu ma neex lool. Mooy lu mu wax ne def na yéen ñi ànd ak man, bu ngeen demee ba gisatu leen ma si njub rek, bu leen ma topp. Te loolu wax ak bàyyi la. Bàyyi daf ne fekk jotu leen ma rek amu leen ngant, te bu ngeen ma jotee dem leen ngeen seeti keneen ku ma ëpp xam-xam, ngeen dem si moom. Fan la ñuy jëlee kooku? Xam nga bàyyi bu demee ba wax la ne la soxbatun man laa taalluqa lahu bi cheikh yaqtau muridan wa yaquqa anil muraadi. Àndoo boo xam ne yow taalibe bi sa sëriñ, sa xol ajuwut ci sëriñ bi, kon da nga gàllankoor sëriñ bi si lim la war a jox, ndax sëriñ bi amul dara lu mooy ngir dimbale la, àggale la ci Yàlla. Waaye bàyyi bu lay waxal loolu tamit, fekk na defar na sa xol bi ba nga xam ne sa xol bi si moom rek lay aju. Comme nam ko waxee woon ci jawaay rasail: wa usika bi taalluqin billahi fi saa'iri alxarakaati wa sakanaati, fa kun lillahi man kaana lillahi kaana allahu lahu. Loolu la waxoon Muhammad wun Corno Caam ne ko na nga aj sa xol bii nii ci Yàlla, ci sa mboolee mi yëngatu ak ci sa mboolee mi dal. Mu ne ko te da nga nekkal Yàlla, ku nekkal Yàlla rek Yàlla nekkal la. Sëriñ bi wax na ko léegi ci conférence am ne bàyyi àndut ak nit ñi ngir poñeti àddina wala alal ju nekk ci ñoom. Bàyyi Yàlla rek la àndee woon ak nit ñi. Comme ni mu wax rek, lakinna man saxibani muraadu lizaaka naalu kulla ma araadu. Képp ku ànd ak man, Yàlla moo ko nam ko ànd ak man. Seetal wax ji, wax ji wax ju kawe la. Duut ne da ngay bëgg a nekk taalibe Baay rek nekk ko. Ndax man danaay wax ma ne ku xool ni dox bi gaawee, boo dofee ba yaakaar ne wax ji yow la wala jëf ji yow la, dëgg-dëgg yaa gën a dof ñëpp. Ndax bu duutoon ak sëriñ bi ñu ànd ak, duñ àgg mukk ci lañ bëgg. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi. Bëgguma sax bu nit defee conférence bu pare sax may wax ci ginnaawam, waaye boo seetee jotaay yi nga xam ne jotaay yi sant Yàlla la, te Yàlla wax nañu ci alquran ne fa firru ilallahi, na ngeen daw jëm ci Yàlla, waaye daw jëm ci kaamilul asri rek. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne na ngeen teew takkoo jotaay yi yiw yi, ndax benn jotaay yiw dana faar ñu ne 2000 toogaay yu ñaaw yoo xam ne tool nga ko, benn jotaay yiw faar ko. Léegi si biir waxi sëriñ bi, man dafa am benn bayti bàyyi sax, man maa ngi koy soog a dégg. Ndax fi bàyyi di waxee ba mu demee Tamba di wax naan waa suum baada salaati juma sala siwa dami zen bi manaa, mu ne maa ngi leen di waar gannaaw aljuma ñoom ñëpp a ngi jooy, waaye man suma bakkaar yi tere nañ maa jooy. Xam nga sëriñ bi dafa wax léegi ne bàyyi dépassé na leen, moo tax bàyyi munta jooy. Darsu bu rëy rëy la, waaye loolu yëpp bàyyi xol bi rek la soxla, ndax mu Yàlla joxoon siru tasarufaat dana tasarufaat ci xol yi, xol yëpp nekkal Yàlla. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, ni ma ko waxee woon ci gàmmu Alaaji Paate bi. Ma ne bàyyi dafay wax mu ne arab nee na war warul pour ñi gërëm ko. Bàyyi mu ne kooku lañ war a gërëm, ndax am na ñu bari xam nañ lu leen war te defuñ ko. Démb jàng naa dara ci sa jotaay nga ne nit ku nekk war naa fexe xam lu bon pour bu mu ko def, nit ku nekk war naa xam lu baax ngir di ko roy waxtu wu nekk. Te loolu yëpp sant Yàlla la rek. La bàyyi waxoon rek, qad saaqa lil muridu man yuridu nafaan li diinihi wa man yasuudu. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant Cheikh Mahi Habib ak mbooleem ñi ànd ak yow, kilifa yi teew yëpp ñu ngi leen di gërëm. Oustaz Youssouf bi tey ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant si sa itte ak bëgg gi nga bëgg xam-xam te ju ko jëfee, ndax dama gis nga nekk nit ku baax koo xam ne koo gis mu baax rek bëgg nga ko. Du ne Te mu koy wax, waaye wa ma shahidna.